Di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ña teg ci cloche bi.
Rahmaani rahim. Kon ci xissa bi, tàmbale xissa bi ni ko Alquran tudde, ngi dale nettali xissa Muusa ak Xudar ci mujj suratul Kahfi, wax ca ni: wa iz qaala Muusa li fataahu laa abrahu hatta abluga majmaa albahrayni aw amdiya xuquba. Borom xam-xam yi dañoo wuute ci sababu xissab Muusa ak Xudar, lan moo ko sabab. Am na ci ñoom ñu wax ni Muusa ibnu Mansha man daan wax mooy Muusa mu jëkk moom moo ko tax jóg, waaye dafa am ku ko laaj Ibnu Abbas, mu ne ko it loolu wér. Li wér mooy Muusa ibnu Imran ñu nekkoon yonente ci Bani Israil dafa mas a laaj boromam ni ko: ndax yaa rabbi, in kaana fi ibadika ahadun huwa a'lamu minni fadullani alayhi. Mun ko damaa bëgg sa jaam yi, bu fekkee ni am na ci ku ma ëpp xam-xam, nga tegtal ma ko. Ne Yàlla tabaraka wa taala ni ko: waaw, sama jaam yi day am na ci ku la ëpp xam-xam. Daal koy tegtal béréb ba Xudar nekk, ni ko na nga fa dajeeg moom, waxtaan ak moom. Am na beneen riwaaya bu jógee ci Ibnu Abbas, mu wax ni Muusa dafa laaj boromam ni ko: yow sama borom, ana kan moo la gënal ci sa jaam yi? Nee na Yàlla ni ko: ki may fàttaliku te duma fàttaliku, kooku moom gënal ci sama jaam. Mu ne ko: sa jaam yi, ana kan moo ci dàq àtte? Mu ne ko: kuy àtte ci dëgg moo ci dàq àtte te du topp bànneexam. Mu ne ko: sa jaam yi, ana kan moo ci ëpp xam-xam? Mu ne ko: mooy ki nga xam ne bu dajeek mbooloo day sàkku ci ñoom xam-xam bu mu dolli ci la mu yor, ndax mën naa am mu déggee ca baat bu ko yóbbu ci ak njub, mbaa mu déggee ca baat bu tax mu bàyyi ndëngte gam nekkoon. Moussa ne ko: ndax fii ci kaw suuf am na ku fi nekk ku ma ëpp xam-xam? Ñeen Yàlla ne ko: waaw, am na fi ku la ëpp xam-xam. Mu ne ko: sama borom, kooku ma ëpp xam-xam mooy kan? Mu ne ko: kooku mooy Xudar. Mu ne ko: ana fu ma koy seete ji? Mu ne ko: mi ngi ci tefesu géej, ci wenn doj. Mu ne ko: doj woowu yi, ana nan laay xamee ne su ma ci àggee ci laay xamee ne ci la doj wa? Mu ne ko: jën woowu yi ngeen yor di ci dund, saa bu demee ba delluwaat di dund rek, foofee mooy béréb ba Xudar nekk. Jamono booba Moussa mi ngi yor wenn jën boo xam dañ ko waaj def ci xorom di def saa buñ xiifee mën cee dund. Loolu yi moo tax nag mu daal di wax li ko Yàlla waxee waxanteeg moom nii, mu wax ndongaam la li mu daan àndal te mooy Yooso ibnu Nuun, ab nabi yi la woon ci anbiyaa Israël. Mu wax ko ni ko: laa abrahu wa is qaala Muusaa li fataahu, fataahu jooju mooy Yooso ibnu Nuun, laa abrahu hatta abluga majmaa al bahrayni aw amdiya huquba. Ko kat du ma toogati te du damaa dem ba fa ñaari géej ya daje, wala boog danaa dox dem yàgg. Loolu yi mooy tàmbali xisa bi. Ñu daal di ànd ñoom ñaar. Bi ñu àndee di dox ba àgg ci ab béréb, Musaa ni ko: nan toog ci noppalu. Bañ toogee ba noppalu ba jóg, bañ datan jóg, ndeke am na benn bët bu fa nekk, ñu di ko wax aynul xayaat. Aynul xayaat, ndox moomee lu mu laal rek da ngay daal di delluwaat di dund, donte lu delloo. Bañ fa àggee ba jóg, jën wi ndoxum géej mi ñëw ba àgg ci, ba mu ko laalee jën wi daal di jóg daw dugg ci biir géej daal di dem yoon. Ñu dem ba sonnaat, Moussa ni ko: indi sunu añ ñu añ, ndax sonn nañ fi mu toll. Mu ne ko: ah, mbir de am na ci, ndax foofee ñu toogoon ci wetu doj wa di falaa fàtte naa la ko wax, waaye jën wa di dafa dugg ci biir géej gi daal di dem yoon. Nee na Moussa ni ko: zalika ma kunna nabghi, foofee mooy doon sàkk. Fartadda ala asaarihima xasasa. Nee na ñu daal di wëlbatikuwaat nag dellu fa ñu bàyyi ko woon. Bañ demee ba àgg fa, fa wajada abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilma. Ñu fekk fa ab jaam bu bokk ci suñu jaam, koo xam ni may nanu ko yërmande, may ko xam-xam bu jóge ci ñun, mu di ilmu laduni. Mu wax ni ba ñu àggee, Moussa Dafa wax Xudar ni ko assalaamu aleyk. Xudar gestu ko ni ko wa aleykum salaam yaa Muusa ibn Imran. Ba mu ko waxee loolu, mu ni ko ana ko ma la xamal? Mu ni ko ki la teg li mu ma la xamal. Mu daal ni ko nag damaa ñëw ngir sàkku si ci yow xam-xam, bëgg laa topp ngir li la Yàlla xamal nga xamal ma ko. Loolu mooy hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda, ndax mën naa laa topp ngir li nga xam nga xamal ko. Xudar ni ko déedéet, ndax danoo bokkul fuñ jëm, danoo bokkul ay xam-xam, moo tax ndax yow xam-xamu zaahir nga yor, te man bi ma yor xam-xamu baatin, te nit ki mënta muñ lu mu xamut. Dani ko lan tastatia ma'i sabran, doo mën a muñ ànd ak man. Wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi xubran, nit nan lay muñ lu mu xamut? Mu ni ko sa tajid ni insha Allahu sabiran wala asi laka amra, bu soobee Yàlla day danaa muñ te fas naa yéene doo ma digal danaa ko def te du ma la mooy ba mukk. Mu ni ko kon bismillah. Ñu daal di ànd jóg di dox ci tefesu géej gi. Ba ñuy dox ci tefesu géej gi war a dem, am gaal gu leen romb, ñu arrêté ko, ni ko danoo bëgg nga yóbbaale nu. Mu yóbbaale leen te booba yoruñu dara. Waaye Xudar la mu jëkk a def bañ jógee ci gaal ga mooy dafa daal di dem ci wenn dénk ci dénk gaal gi rek, di kër kër di kër kër ba ne ko daj jët, ndox ma tàmbalee dugg ci biir. Ba ndox ma tàmbalee dugg, mu daal di wut ay sagar ak yu mu yoroon rek, fexe ba fatt bën bën boobee ndox ma doon jaar di génn. Loolu nag doon ak jaaxle ci Moussa lool, mënu koo muñ, mënu koo dékku it. Mu ne ko axaraqtaha li tuxriqa ahlaha, yow gaal gi nga xam ne dañu ci yóbbaale, amuñ luñ paas, ñu yóbbaale la ngir Yàlla képp, nga ñëw di ko yàq ñu ngir bëgg a labal waa gaal. Mu ne ko ah alam aqul innaka lan tastatia ma'iya sabran, ndax néew ma la woon doo mën a muñ ànd ak man. Mu ne ko dama koo fàtte, bul ma jàppee nag sama fàtte googu. Ñu daal di continué waat di dox. Biñ continué waat di dox ci bi maanaam ñu continué ba gaal gi wàccee. Bi ñu wàccee ñuy dox ci tefesu géej gi. Ba ñuy dox ci tefesu géej gi, ñu gis ay xale yuy fox. Xale yooyu Moussa dem jàpp ca kenn, dem ba ci aw doj mu yëkkati, mu dóor ca bopp xale ba toj, xale ba dee. Moom Xudar moo def loolu. Moussa daal ci amaatu jaaxle lool, ni ko bakkan nag nga rey ko, te xale bi moom war na mën deful dara moom, ndax reyut nit da nga ko rey, ndax gone la. Rey nit ci lu dul rey bakkan ci loolu bakkan nag, loolu yu wax dëgg ko moo fu mu tegu. Ne ko nag def nga lu garaaw nag, def nga luñ sib nag, loolu la ko. Mu ne ko alam aqul laka innaka lan tastatia ma'iya sabran, nga ñëwaat naa la de muñ gi moom mënoo ko. Mu ne ko nag léegi kon su ma la laajee seen dëgg nii, bu boobaa mooy sunu tàggoo, mooy innaka in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni, bu ma laajee dara nag am nga droit ci bañ a ci ànd ak man, bàyyi ma dem. Qad balaghta min ladunni uzran, léegi nag am nga ngànt man tàggu. Ku ñuy wax Ibnu Ishaq wax na ni jëlee nañ ci Ibnu Abbas mu wax ni Ubay ibn Ka'b neen Yonent bi sallam doon na wax ni Yonent bi daan wax ni yal na nu Yàlla yërëm te yërëm suñ mbokk Muusa, ndax bu gënoon a muñ Yàlla dana nu dollil dana nu gën a nekk kiimaan ci seen diggante, waaye lam mënta muñ moo tax mu yàq mu dakk mu yàq xeesal. Ibn Abbas ne Yonent bi daan wax loole. Léegi nag mu daal ni ko in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balaghta min ladunni uzran, saa bu ma laajee dara nag léegi bul ànd ak man ndax am nga ci man gàtt. Ñu daal di ànd continuer di dox ba dem ci ab dëkk, bañ wàccee ca tefes ga, dem ci ab dëkk. Boo dëkk ba nag ki ñuy wax Ibn Abbas wax na ne mooy dëkk bi ñuy wax Antakiya. Muhammad ibn Sirin ne dëkk boobu mooy dëkk bi ñuy wax Ayla dañ ko daan wax. Waaw, Ay la wax na ne dëkk bu suuf su sore sore mooy dëkk bi gën a sore ci dëkk yi Rome. Naasira lañ koy wooyee léegi, ñu nit fi lañuy askane nasaraan. Loolu moom la Muhammad ibn Sirin wax. Bañ fa àggee, ñu ngi ci àgg ci jamonoy jant bu sox. Ñu sàkku ci ñoom aw ñam, ndax bañ xëyee ba léegi ñu ngi dox, xiif nañu lool. Sàkku it ñu ganale leen, waaye ñoom bañ nañ. Fa abaw an yudayifuhuma. Waaye dañoo doon waa dëkk boo xamante ne daal ñu soxar lañ, ñoo xamante ne amuñ benn yërmande, ba it amuñ benn teraanga ci gan. Ba tax na biñ ñëwee ak seenub xiif ak seenub coono, sàkku ci ñoom ak ngan, ñu lànk. Benn ab tib rek mënuñu ko dimbali. Léegi ba tax na guddi googee amuñu reer buñ reeree, amuñ am ndox, amuñ fenn fuñ mën a fanaan ci guddi ga. Guddi gu sedd la woon, nga xam ne dañoo dem waaxu ba ci taatu ab miir rek, ci wetu mbedd mi rek ñu fanaan fa. Bañ demee ca miir ba nag ba war a fanaan, ñu ngi fekk miir bi daayaarlu ba mel ni luy bëgg a daan. Nga xam ne ku fay romb rek ci tiitaange nga fay romb, nga da ngay randu ko ne la ngir jàpp ne miir bi fokk mu daan ci sa kaw rek, ngir dem na ba tuuti ko dee daan. Waaye fekk miir bi nit ku baax a ko tabaxoon. Am na ci xibaar yi ñoo xam ne dañoo wax ne miir bi gudd na 30 xasab ci kaw, ci xasab bu ñooñu ci jamono bu ne nit ñi dañuy gën di gàtt, ñooñu ñoo gën a njoole, te ñooñu dañuy njoole njoole, miir ba gudd na 30 xasab ci mu yaatoo 500 xasab moom miir bi. Léegi nag Xudar fekk dafa jàngoon mbirum maçon lay mu dem fa sonn, c'est-à-dire suñu boobam sonn ci lool, defaraat miir ba mu baax. Ibn Abbas sax dafa wax ne Xudar daa ñëw màbbu miir ba ba mu daanu, mu daal di jóg ak futti ko, tàmbaliwaat ko defar ko ba mu tegu ci yoon. Wala shi'ta lattaxadta alayhi ajran. Miir bi nga fekk fi muy bëgg a daan, dëkk bi dikk nañ sàkko ci ñoom benn kenn fekk leen, nga ñëw miir bi bu fekkoon ni laaj ñu ci ak pay sax ñu am ci luñ jàppale ko au moins. Nee na nag muñ ko xaasaa firaaqu bayni wa baynak, ne ko fii la ñuy tàggoo nag, tax na ñëw naa bul ma laaj. Daal ni ko nag waaye la la jaaxaloon ci li ñu wees lépp danaa la ko leeral. Daal koy tàmbalee nag ca gaal ga, gaal gañ jëkk a dugg tam dindi ci aw dénk, yàq ko ba ndox ma di ca dugg, mu defaraat ko. Mu ne ko amma safinatu fa kaanat li masaakina ya'maluuna fil bahr fa aradtu an a'iibaha wa kaana waraa'ahum malikun yaaxudu kulla safinatin xasba. Mu ne ko gaal gi dafa doon gaal goo xam ne lu mat 10 miskin ñoo ko bokk. 10 yooyu, juróom yi dañoo lompañ ba ña nga toog ci kër, te ci gaal gi képp ci lañ mën a dunde, ñu di ci liggéey di leen ci dundal. Yàlla ci la jaarale seen dund te mënuñu ñàkk a dund. Te am na buur bu nekkoon ci suñu kanam, seetlu nga ni ba ma dajjee gaal gi rek am na ko nu dogale xool ba mu gisee yàqu-yàqu la daal di bàyyi dem. Waaw, buur boobee bu fekkoon ne gis na gaal gi dara sikku ci, dana ko nangu. Te kon ñee nga xamante ni dañoo toog amuñu lu dund rek, ñu amul lu te sama borom bëgg na ñu loolee moo waral ma def ko yàqu-yàqu ba buur ba mu nangu fa bàyyi. Loolu laaj mu ne ko ngóor si, mu ne ko wa amal xulaam fa kaana abawaahu mu'minayni fa xashiina an yurhiqahuma tughyaanan wa kufran fa aradna an yubaddilahuma rabbuhuma xayran xayr. Mu ne ko ngóor si dafa doon koo xamante ni ñaari way juróom ñu baax lañ, ay jullit lañ, te bëgg nañ ko mbëggeel koo xamante ni mbëggeel gu tar la, te bu fi te ngóor si ab kàccoor la, bu fi yàggee ñoom mën na leen a yóbbu sax ci ak wet Yàlla, te bu boobaa danañ tàbbi sawar, te sama borom fasawut ci ñoom loolu. Fa aradna an yubaddilahuma rabbuhuma xayran minhu zakaatan wa aqraba ruhma. Yàlla bëgg na watteel leen ko foofu gën ci ñoom. Ne ko wa amal jidaar, ne ko miir bi nag ci boppam moom dafa am ñaari gone, fa kaana li ghulaamayni yatiimayni fil madina, ñaari gone yoo xamante ne ay jirim lañ yu nekk ci biir dëkk, te suufu miir bi dafa am ndenc lu leen ci seen bàyyi dencal, te bu miir bi daanoo ndenc loolee duñ ca jot. Ndenc loolee jële nañ ci ku ñu wax Xasan ak Jaafar, ñu wax ni ndenc la alluwa la woon joo xamante ni alluwa wurus la, dañ caa bind bismillahi rahmaani rahim, xajaban liman yuminu bil qadari kayfa yaa.
Wax nañ ñu denc loolee alluway wurus la joo xamante ni dañ caa bind bismillahi rahmaani rahim ni yéemu naa ci ku gëm dogal bi ba noppi di jàq. Yéemu nañ ci ki nga xamante ni wóolu na ni Yàlla moo yor wërsëg ba noppi muy sonn. Yéemu nañ ci ki wóolu ni mënta ñàkk dee ba noppi di dëkk. Kiimaan it am na ci ki nga xamante ne gëm na ni des na ko rek ne yow man xiyaam ëllëg des na ko isaab ba noppi muy dajale. Kiimaan am na ci ki xam àdduna ak wëlbati ko nan la ci amee xel mu dal, daal ciy bind na ci mujj laa ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah. Wax nañ ne alluwa ji loolee moom lañ ci bindoon, am nañu wax loolu. Wax nañ ni bi nga xamante ni nag Moussa ak Xudar dem nañu ba war a tàggoo, Xudar daf ko wax ni ko dénk ma, dama bëgg nga dénk ma léegi. Maanaam Moussa dafa wax Xudar ni ko nag loo may dénk ma yóbbaale ko. Xudar ni ko li ma lay dénk mooy bul jógati mukk di dox ci lu dul itte. Mu ne ko waaw. Mu ne ko dénk naa la nga moytu coow lu bari. Mu ne ko waaw. Mu ne ko dénk naa la it nga bañ a ree ci lu amul xorom, lu kiimaan yow bul tere. Mu ne ko waaw. Mu ne ko dénk naa la it bul ayibale ci moykat Yàlla yi, ci mooy ga ñu mooy Yàlla. Waaw. Mu ne ko na ngay seet sa mooy Yàlla say ñaaw def nga di ko jooy. Mu ne ko waaw. Mu ne ko bul yeexee ci jëfi tey ba ëllëg, maanaam jëf bi ñu war a jëf tey bul naa ko bàyyi ba ëllëg mukk. Loolu laa lay dénk boobu def ñu lépp a ngi ci biir. Ku ñu wax Abu Umama al-Bahili yu nettali na jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni benn bis yéen fi toll ndax duma leen waxtaanal ci Xudar. Ñu ne ko ah kay ya rasulallah. Mu leen Xudar am na ay jamono muy dox ci benn marché, ci marché yi bani Israil, dajeeg benn waaye kooka ni ko man de damaa toll ci ab jaam laa bu toll ci jotoo sama sang dafa wax ne ma boo ma joxee nangam danga moom sa bopp, ma bëgg nga sarax lu ma boole ci sama ndimbal loolu, Yàlla na la Yàlla barke. Xudar ni ko ku gëm Yàlla raaj lépp lu mu àtte ci mbir gëm naa ne dana nekk, waaye li ma la mën a waate ci moom mbir ma dara. Waaye ni ko ñaan naa la ci Yàlla nga sarax. Xudar ni ko gëm naa ne Yàlla, gëm naa Yàlla, gëm naa ne lu mu àtte dana nekk, waaye wax dëgg ci awma lu ma lu dul kon nga jël sama loxo, nga jàpp ci sama loxo bii, dugg ak man marché bi jaay. Boo ma jaayee bi loo ci am rek yoon tam may naa loo dal, waaye leneen la jërëm. Waa ji ne ko ndax da ngay kaf? Mu ne ko lii ma la wax mooy dëgg ci man, ndax danga maa laaj, danga maa ñaan ci jëmm ju mag muy Yàlla, loolu moo tax ma wuyu la ci loolu. Sañu ma laa ñàkk jox nga bëgg. Jëlal sama loxo, jàppal sama loxo bi, dugg ak man marché bi jaay. Waa ji jàpp ci loxol Xudar, dugg ak moom ci marché ba jaay ko ci 400 mbir. Xudar nekk fa kookee ku jëndoon am fa ay fan, waaye defloowu ko dara, jëfandikoowu ko ci dara. Xudar ni ko damaa bëgg nga seet loo may liggéey loo nga liggéey loo. Waaja ni ko da ngay mag, moo tax bëgguma laa. Mu ne ko dara diis ma loo man rek loo ma bëggee liggéey loo loolu. Góor gi ni ko jógal kon nga toxalal ma doj bi, jëlee ko fii yóbbu ko fee. Te doj yooyee lu ci ëpp ñaar bu ñu ko masaan di bëgg a toxal, juróom benn nit a ko mënoon a toxal ci ab bés ma sëkk bi ñu fa yenn ma war. Xudar jóg toxal doj yooyu ci wenn wax, waaye Yàlla daf ko dimbalee yabalal ko am malaayika moo xam moo ko jàppale ci toxal ba tax nag benn waxtu la ko toxal, te juróom benn nit ñoo ko waroon a mën a toxal, te dañuy xëy ba ngoon. Ka nga xamante ne moo wax mooy moo ko jëndoon jaaxle ci loolu lool, daal ni ko ah sant def nga lu rafet, jaar ko du mu wax Xudar ne ko yow mii de gis naa ne ku wér nga, gis naa ne ku baax nga, gis naa ne ku amul laa biir, ma bëgg nga wutuma fii ci sama kër. Xudar ne ko waaw, waaye danga ma fi jox ab liggéey bu may liggéey man boobu mu ñëw sant ma ma war a liggéey man lu ma war di def.
Waaja ne ko lu diis ci yow de laa lay bañ a teg. Mu ne ko la nga may teg du diis ci ma tegal. Góor ga ni ko damaa bëgg kon nga defaral ma ay mool, ndax dafa am lu ma bëgg a tabax. Daa koy melalal façon tabax bu mu bëgg ba ko xam ko, daal di génn dem tukki. Ba mu tukkee ba ay itam mat, bu jël si waat ca tukki ba, gis na ne Xudar alayhi salaam yëkkati na tabax ba ni mu ko bëggee. Tabax bi moom ay mool la ko waxoon, mu ko tabax bu mel nangam laa bëgg. Mu mool mool yee ba tabaxe ko na ko waaj a bëgg. Ba waa ji ñëwee gën saa yéemu ci Xudar, ni ko ku def lii? Mu ne ko sa jaam bi. Lu yéemu ci lool. Mu ne ko sa jaam bii nga xamante ni jëndoon nga ko moo la def. Waaja ne ko ñaan naa la ci jëmmi Yàlla nga wax ma yoway kan. Xudar ni ko lii nga ma ñaan, lii nga ma ñaan ci jëmmi Yàlla de moo ma tàbbal ci njaam bi ma lay ñaan. Ni ko man mii maay Xudar. Dafa am nit koo xamante ni daf maa ñaanoon ci jëmmi Yàlla ma jox ko dara te uma lenn la ma ko jox, moo tax ma jox ko sama bopp mu jaay ma ba mu ma dugal ci ma nekk. Yow nag ñaanaat nga ma ci jëmmi Yàlla ma wax la maay kan, maay wax. Ndax am naa xam-xam ci ni képp koo xamante ni ñaan ko dara ngir jëmm Yàlla mu lànk loolee ñu ko ñaan ngir jëmm Yàlla, yow man xiyaam dana taxaw ci kanam borom, ab der du nekk ci kaw kanam boobu, aw yàpp yëpp ci biir, maanaam yàq ci lay def ci kanam borom ngir kersa ko, ngir lim def ñaaw ko. Waa ji daal di jooy, daal di ñu jox ko ñaari loxo ci jootal ko di fon loxo, ni ko jote naa la sama ndey sax baay, ndax ci lii ma la teg ñàkk a xam a taxoon ma def, waaye nag sama alal bi ak sama waa kër ak ci ni mu la neexee rek, bu la neexee nga jël lépp, bu la neexee mu la neexee man waa kër. Bu fekkee it bëgg nga ma bàyyi nga def sa yoon ci saa si laa ko dal. Xudar ni ko waaw, bëgg naa nga bàyyi ma dem sama yoon ngir ma mën a jàmm. Mu ne waa ji ab yéefar la woon, waaye dafa daal di jébbalu ci Xudar, dugg ci diine Yàlla, daal di yëkkati 400 dinaar jox ko, daal koy bàyyi mu def. Yàlla wax yow Xudar ni ko musal naa la ci njaam, yéefar bi def naa ko mu jaare ci sa ñaari loxo ba jëpp dërëm boo joxe buñ la jaayee woon it mu def ko ab diine, ndax 400 dërëm la ñu jaayoon tax mu jox ko téeméer diinaar. Ni ko loolu lépp nag jubluwuma ci dara. Yàlla wax yo Xudar ni ko loolu lépp nag jubluwuma ci dara lu dul nga xam ni kenn du perte ci jëflante. Loolu yi mooy mu jóg ci ak Xudar ak Muusaa. Ba tey ñu nettali ni Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni, wax na ni ba ma rañaanee jëm ci ñu dama yóbbu ci asamaan, li nga xamante ne maa ngi ci kaw fas bi ñuy wax Alburaq, ànd ak Jibril, dafa am xet gu fa jaar gu neex gu leen xeeñ. Dañuy dox ba mu jàgg am xet guñ romb gu neex. Mu ni Jibril, xet gu neex gi ana lu mu doon? Nee na Jibril ni ko dafa am ab buur bu nekkoon ca jamono yu jëkk yi, amoon doxalin wu rafet ak i nitam. Buur boobee nag benn doom bu góor la amoon, amul benn doom bu dul moom, kenn rek la am ci doom, muy jenn doom bu góor jooju. Nettalikat yi wax nañ ni baayam ab buur la woon bu mag. Buur bi nag jël doomam jooju jox ko jenn ak yar, mu di ko ko yaral. Jamono bu ne xale bi di dem ci jàngalekat boobee aka ji aka delsi, waaye fa muy jànge ji ak diggante kër baayam it am na ab béréb boo xamante ni ab jaamukat Yàlla ngi foon di ci jaamu Yàlla. Xale bi saa bu rombee jaamukat Yàlla boobu, loolu daal bokk na ci li ko yéem, toog fa di waxtaan ak moom ba miin ko.
Saa bu fa jaaree ba tardé ba àggul ci jàngalekat ba nag, jàngalekat ba moom day jàpp ni rek dafa nekk kër baayam, baayam it jàpp ni ma nga fa jàngalekat ba ba mu màgg ci noonu. Fekk saa bu jógee kër baayam rek am na jaamukat Yàlla bi muy taxaw ci wetam, toog fa di waxtaan ak moom. Mbir moomu yéem ko lool daal, mu di ko waat ci wàllu Yàlla ba xale bi màgg ci noonu. Mu jël ci jaamukat Yàlla ba jikko ya jaamukat Yàlla ba jël jaamu Yàlla gam doon jaamu Yàlla. Waaye ni ci nguur ga wax baayam ne ko yow kat sa doom ji amoo ku dul moom te moo war a doon sa nguur gi. Léegi nag mag la, bu fekkoon ni wutal nga ko soxna bi ndax mu mën a am ay doom, loolu lu am solo lay doon. Baay bi woo xale bi daal di koy gaaral loolu yi wàllu soxna, ne ko lu ci sa xalaat? Doom ji gànt ni ko day sama xalaat jëmagul ci wet googu. Baay bi topp ko ci loolu, topp ko ci sonal ko, sonal ko ba mu toll rek di ko wax ci soxna ba xale bi d'accord. Mu wut ab jànq ci doomi buur yi, buur yi mu dëkkaale bi, buur yeneen ci def ñoom dendal ay frontière. Mu wut benn xale bu jigéen boo xam ne kenn ci doomi buur yooyu la, ñu togg ko ak ko ay ko doomi buur. Jigéen ji ànd ak xale bi ab diir, moom Xudar la ji doon nekk ay mbiram ba tey, maanaam xale boobu moom Xudar ma mooy kooku nga xam ne am ci ko juróon buur la. Jigéen ji bi ma ànd ak moom ab xale bi daal ni ko nag naa la wax sama mbir, bu fekkee ni sama mbir ma lay nekk dégg nga ko te topp ko de, Yàlla dana la musal ci ayu àdduna, musal la ci mbugalum àllaaxira. Waaye sama mboot mi de boo ko siiwalee, Yàlla dana la mbugal ci àdduna ak ci àllaaxira. Jigéen ji ne ko loolu yi lan la? Mu ne ko na nga xam ne man mii di wax ak ab jullit laa. Diine jii sama baay di dund nekkuma ci, jigéen it bokkul ci sama itte, maanaam doonuma koo xamante ni danaa jaxasoo jigéen, loolu sama yitte. Bu fekkee mën ngaa ànd ak man ci nii toog ci te duñ seq dara ci li góor di seq jigéen, lu nga nekk rek ci yow baax. Bu fekkee doo ko man, ma fàtte la nga dem daway tànn, waaye da ngay ànd ak ci diine ji nekk te it li góor di yittewoo jigéen yittewoo wu ma ko. Bu fekkee mën ngaa dund ci baax, boo ko mën ma fàtte la nga dem, waaye lii rek mooy sama mbir. Jigéen ji ne ko mën na maa continuer yow sëy bi ànd ak yow ci ñun ci bëgg. Waaye ñoo am ab diir jigéen bi amul doom. Ñu wax bàyyi ba muy buur bi ni ko damaa jàpp ni kii nga dencal sa doom bi dafay jigéen bi du am doom ba jigéen bi jigéen bi du am doom la, léegi dangaa war a war a wutal keneen. Léegi bàyyi bi daal di woo xale bi laaj ko ni ko lu tax amu leen doom bu ngeen tàmbalee sëy ba léegi? Xale bi ni ko loolu day nekkul ci sama doom bi, nekkul ci sama loxo, ci loxo Yàlla. Buur bi woo soxna sa laaj ko, soxna si tontoo ko noonu ñu ko Xudar tontoo woon, ni ko doom bi nekkul ci sama loxo, ci loxol Yàlla la nekk. Bàyyi bi continuer ak ñoom ci noonu ab diir, daal di woo doom ji ni ko damaa bëgg nga fase soxna si nga dama wutal la keneen, ndax ku dul am doom kat taxul ma di waaye bi mu ko waxee loolu yi, Xudar loolu yi neexu ko dara dal.
Sama loxo ci loxol Yàlla la nekk. Boo jigéen ja laaj ko ne ko lu leen tee am doom bu ngeen dalee sëy ba léegi, jigéen ja tontu ko même tontu bi Xudar tontu, ne ko loolu yi de nekkul ci sama loxo, ci loxol Yàlla la nekk. Mu bàyyi leen ñu am ab diir, mu daal di woo Xudar ne ko dama laa bëgg a takkal seneen soxna soo xamante ni dana am doom te nga wàcc kii. Dama laa bëgg a takkal seneen soxna soo xam ne dana am doom te nga wàcc kii. Waaye Xudar loolu neexu ko dara, bàyyam sonal ko ci ba takxale ko ak jigéen ju jëkk ja, indi jeneen jigéen may ko joo xamante ne ab njagamaar la bu toll ci war a am doom. Jigéen jooju bi mu ñëwee, Xudar jaaraat ak moom fa mu jaaroon ak ku jëkk, xamal ko ni ko danaa la won secret boo xam ne day boo ci àndeek man da nga mucc ci àdduna, Mucc ci àllaaxira. Bu fekkee nanguwoo ci ànd ak man siiwal sama mbooti sama biir nag, na nga xam ni mbugalum àdduna dana la dal ak mbugalum àllaaxira. Mu ni ko loolu mooy lan? Mu ni ko na nga xam ni ab jullit laa, diine ji sama baay di dund nekkuma ci, te it ittewoowuma jigéen. Bu fekkee ni mën ngaa ànd ak man ci nii, nekk ci diine jii, nekk ak man ci noonu yi, fa lillahi alhamdu. Boo ko mënul nga dal di delluwaat seen kër. Jigéen ji xamal ko ni ko loolu yi danaa ko mën, danaa mën a toog ànd ak yow ci loolu. Jigéen ji ànd ak moom ci loolu, ñu am ab diir, baayam jaaxlewaat ci ndax doom mën a gut a am ba léegi. Mu woo Xudar ni ko lu tax doom amagul ba léegi? Xudar ni ko loolu nekkul ci sama loxo, ci loxol Yàlla la nekk. Mu woo jigéen ji ni ko waaw, lu leen te am doom ba léegi? Jigéen ji ni ko loolu yi doom de nekkul ci sama loxo, ci loxol Yàlla la nekk. Mun ko man li ma jaaxal mooy yow fa nga jëkkoon di sëy am nga fa ay doom, lu tax nag nga nekk ak sama doom te mënoo fi am doom nag? Bu mu ko sonalee jigéen ji ni ko nag li ma lay xamal daal mooy ba ma dalee sëy ak sa doom ji ba fii nu toll nii mosuñu sequb dal maa ngi mosuñu bokkub dal, mosuñu seq dara dara dara. Ni ko jigéen jafe jëkkoon a jaarit nii la àndee woon ak moom, mosuñu seq ak moom dara dara dara. Buur bi daal di woolu ji jigéen ji jëkk ja, laaj ko, mu tontu ko. Mu tontu ko loolu yi ko jigéen ji tontu, ni ko wax dëgg diirub laa fay nekk mosuñu seq dara, dama la ko leeral doon rek. Buur bi daal di woo doomam jooju muy Xudar, daal ko ci yedd. Bi mu ko yeddee nag am ñuggu ñuggu ju dox digganteem ak baayam ba mu am ci tiitaangee xol. Loolu li ma waral Xudar daal di gàddaay rek topp njëyam. Kenn xamul Xudar penku la aw wala soowu la aw wala kaw la jëm wala suuf. Baayam nag amuk rëcc lool ci lim def ndax doomam jooju nang faaw rek dem. Mu yónni 100 nit, fukk yu ne mu wax leen ni na ngeen jaar barab sàngam, yenn fukk bu mu bokk bu ñu bokk seen morom fañ jaar. Ñu daal di continuer dem di wëri Xudar. Am ci fukk yoo xamante ni dugg nañ ci biir géej gi ba dem ci benn île ci biir géej gi fekk fa Xudar. Xudar waxtaan ak ñoom ni leen dinaa leen wax mbir, waaye na ngeen ma ko nëbbal. Bu ngeen nëbbee lii ma leen di bëgg a wax day, Yàlla dana leen musal ci ayu àdduna, musal leen ci mbugalum alaaxira. Bu ngeen ko bañee nag feeñal sama secret bii day, Yàlla dana leen mbugal ci àdduna, mbugal leen ci àllaaxira. Ñu ne ko lu la soob rek. Mu ni leen ndax sama baay yabal na ñeneen ñu may wut, ñu may wëri? Ñu ne ko waaw, yabal na ñeneen mbooloo de. Mu ni leen li ma bëgg mooy ngeen nëbbal ma sama mbir. Bu ngeen demee ngeen xibaar sama baay comme seen morom yee ma gisut lañ wax rek ngeen wax, ngeen xam ne xamu leen ci man dara. Ndax li ma xam mooy bu ngeen ma jëloon yóbbu ma ci sama baay fi mu toll nii dana ma rey, te bu ma reyee sama deret yéen ñii yéen lañ koy topp. Kon nag bu ngeen yeboo bàyyi ma te dem. Ba mu waxee loolu ñu daal koy bàyyi, daal di delluwaat. Bañ delluwaatee juróom-ñeent ñëpp maase ci ni ko kat ñun gis nañ Xudar, waaye lii lañ wax ak lii ak lee. Aji fukkeel ja ñu laaj ko, mu ni man de xawma ci Xudar dara, wax dëgg benn baat bi xawma ko. Juróom-ñeent ñëpp maase ni ko da ngay wax rek Xudar ñun ñëpp gis nañ ko te nee na nangam ak nangam. Moom itam mu daan fi ne leen loolu dañuy def, waaye man xawma ci dara. Juróom-ñeent ñooñu daal di wax baay bi, daal di wax buur bi ni ko boo nu yabalee dinañ la ko andil, ñun am nañ ci lu leer. Mun leen dellu leen andil ma ko. Fekk ginnaaw bi Xudar tiit na ni at nañu ñëwaat di ko seet ci foofu yi, tax mu daw dem làqatu ji feneen, dem làqatu ji beneen barab. Ñooñu bañ ñëwee di ko seet gisuñ kenn, fekkuñ fa Xudar. Ñu daal di delluwaat, bañ demee ni bàyyi ba gisuñ Xudar. Mun leen ku leen dàq fen xawma ko, yéen a ngi taxaw fii ne gis nañ ko, di kàcc ni gisuñ ko, daal di leen di jàpp rey leen ñoom ñëpp. Léegi ginnaaw bi bàyyi ba woo jeeg boobu bi mu ko mujjoon a may, njege ñaar njege maar bi mu mujjoon a may Xudar, daal ni ko yow daal li ma dal lépp yaa ma ko teg, ndax sama doom ji lii nga ma ci wax ba ma ko ci waxutoon du naa ngi faaw nii. Daal koy mere, daal koy rey. Jigéen jëm jëkkoon di sëyal dégg xisab ñu ne ko rey nañ jigéen ji nga xamante ne moo wax ne Xudar da jaxasoo man. Jigéen jëm jëkkoon di sëyal daal dinaa ngi faaw moom daal lii suñ ma at nañ maa rey.
Maa ñëw dem sama yoon. Aji fukkeel ji nga xam ne juróom-ñeent ñi mu àndaloon di wër ñëpp rey nañ leen ba mu des ci moom itam, xalaat ni man képp su ma fi toogee damaa dalum xel waaye wóorut, ànd ak fukk ñu rey juróom ñu rey juróom-ñeent ñi, su ma fi toogee li ma nekk dara wóoru ci, daal di daw naa ngi faaw moom itam dañ faa jaar. Bi mu dawee dem ci ab dëkk, fekk fa jabari xular bi jëkk jaa jëkk ka dawoon, ñu daje fa ñoom ñaar ca dëkk boobee. Fekk mi ngi ko fekk muy taxan mat, waaye xamutoon ni moom. Benn bis mu dégg jigéen ji di wax ne bismillahi. Góor gi dawoon dawe woon ci dëkk bi dégg bismillahi jooju, daal ni ko ah waaw yow yoway kan? Jigéen ji nett li ko xibaar bi, wax ko fi mu jaar. Góor gi daal ni ko man mii nag maay aji fukkeel ja nga xam ne ñu itam dañoo yónnee woon maag fukki nit, ñun juróom, ñun fukki nit, juróom-ñeent ñëpp ñu rey leen ba mu des man mii loolee ma tax a daw. Ñu daal di gindi konte kii xam ne man maay jabari Xudar ju jëkk ja, waaye damaa gis jabari ñaareel ji ñu rey ko ba gisuma lu ma xam moo ma tax a daw. Kii ne ko man mii de maag sama juróom-ñeenti morom la ñëbandooloon ñuy wër Xudar, bañ ñëwee juróom-ñeent ña dañ leen a rey gis lañ ngir nam demee, man ñu bàyyi ma ba wóolootuma dëkk ba moo ma tax a daw. Bañ waxtaanee ba gindi konte nag, góor gi sàkku ci moom ne ko teema laa takk, mu ne ko waaw. Jigéen ji ànd ak moom ci takk googu.
بسر المعسر مبصرا لم يكلمي.
Ba mu ko takkee ñu daal di dem ca biti dëkk ba wut fa ak kër. Saa buñ xëyee kenn ku ne liggéey ñu ñëw di jàppalante ci seen biir, ba am nañ fa ñetti doom yu góor. Góor gi daal di wax jigéen ji ne ko bu Yàlla dogalee ma dee, nanga ma denc fii, nanga ma suul fii ci néeg bii. Ne ko naka noonu it xale yii ci sama waa kër képp ku ci dee nañ ko suul ci néeg bi, ndax bëgguma suñuy bàmmeel ak bàmmeel yi yéefar yële di jaxasoo. Buñ demee ba ka ci mujj ci nun, ka ci mujj na dénkaane ne su dee nañ màbbu néeg bi ci kawam, bu ko defee ñëpp mën a féete bokkandoo ci biir néeg bi mu doon seen bàmmeel. Ñu dox ba jëmmi jamono góor gi faatu, jigéen ji denc ko ci néeg boobu suul ko fi. Waaye Firawna ma nekkoon ci seen jamono te mooy buuru dëkk boobu ñu nekk, dégg ni ñoom day ñu gëm Yàlla lañ te dañuy wéetal Yàlla. Ñu dem sax jëli soxna sa indil ko Firawna moom ni ko mi ngi nii, kii ab jaamu ko Yàlla mook jëkkëram ak ñetti doom. Firawna moomu digal ko ni ko bàyyil diine ji nga nekk te ñëw ci diine ji ñu nekk. Jigéen ji bañ. Ba jigéen ji bañee, Firawna digle ñu fab cin, cinul përëm, duy ko ba mu fees ak ndox, ñu baxal ko ba mu bax bax gu tar, mu digle ñu andi jigéen ji ak i doomam. Bañ leen andee, mu digal jigéen ñi ne ko da ngay dellu bàyyi diine ji nga nekk, wala ma sànni ma dugal la ci biir cin bi di bax yaak say doom. Jigéen ji bañ loolu yi mu wax. Firawna digle ñu jël doom ju mag ji daal koy dugal ci biir cin bi, mu daal di bax ba ñor. Ñu jël doomi ñaareel ni ko bàyyil mbaa ñu def ci doomu ñaareel ji, mu lànk continuer ci diine jëm nekkoon. Ñu fab doomu ñaareel ji dugal ko ci cin bi, mu bax ba ñor. Fekk am na benn doom bu tuuti bu mu yoroon di ko nàmpal. Ñu jël doom ji bëgg koo fab dugal ko ci cin bi, mu xëccoog ñoom, coow ak ñoom ci doom jooju, ndax yërmande ji mu am ci moom. Doom ja daal di ne ko sama yaay muñal, ndax ñun ñëpp àjjana la ñuy daje. Bañ demee ba bëgg a dugal, mu daal di bàyyi. Bañ demee ba bëgg a dugal doom ji ci cin li, jigéen ji ni leen am naa ci yéen benn aajo bu ndaw. Ñu ne ko lan la? Mu ni man ci sama jëmmi bopp, bu ngeen ma dugalee ci cin li, na ngeen jël cin li ak li ci daje ci sunu yax lépp suul ko ci biir néeg bi te màbb néeg bi ci sunu kaw. Loolu rek laa leen di ñaan. Ñu ne ko loolu moom mën nañ la ko defal. Daat koy defal loolu yi, maanaam bañ leen rayee ñoom ñëpp bañ jeex, ñu dugal leen ci cin la, gas ba mu xóot ca seen biir néeg boobee, ñu suul leen fa, màbb néeg ba ci seen kaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag bi muy rañaan, xet googu yi ko doon xeeñ, ba mu nee Jibril xet gii di ma xeeñ lan la, Jibril nettali ko xissa bii ne ko lii di xeeñ seenu xet mooy xeeñ xet gu neex gii ba mu mel ni xetuk misk. Kon loolu mooy fi Xudar jaar ci ak ndawam digganteem ak baayam, ak fi mu jaar digganteem ak Muusa.
Xudar moom it jamononte ne ak Zul Xarnayni, te mooy al Iskandar al awwal. Jële nañ ci Ali Ibnu Abi Talib, jële nañ ci Ali Ibnu Abi Talib karramallahu wajhahu, mu wax ni Zul Xarnayni buur la woon boo xam ni dafa moomoon li dale ci penku ba ca sow, waaye ci biir nguur googu it amoon na ab xarit boo xam ni ci malaayika yi la bokk. Xarit boobu mi ngi tuddoon Rawfaayil. Rawfaayil moomu day ñëwal Zul Xarnayni di ko ziyaara si lu bari. Benn bis ñu toog ñoom ñaar, moom Zul Xarnayni ak xaritu malaayikaam boobu ñuy waxtaan. Zul Xarnayni ni ko: yaa Rawfaayil, waaw yow Rawfaayil, dama bëgg nga wax waxtaanal, nettali ma ni ngeen di jaamoo Yàlla ca kaw ca asamaan. Nee na malaaka mi jooy ni ko: yow Zul Xarnayni, seen jaamu Yàlla gii de sore naag sunuy jaamu Yàlla lool noonu malaayka yi, ndax ci kaw asamaaw day am na fi ay malaayka yoo xamante ne am na ci ñoo xam dañuy taxaw abadan, duñ toog bu mukk. Am ci ñoo xamante ne dañuy sujjóot, duñ yëkkati seeni bopp bu mukk. Am ci ñoo xam dañuy rukkoo, duñu siggi ba mukk. Yooyu lépp di wax ni subhaana al quddus, subhaana rabb, subhaana al quddus rabbil malaikati war ruux, rabbana ma habadnaaka xaqa ibadatika. Lépp dañuy tudd sellug Yàlla, di ko wax ni ko day xam nañ ni jaamoonu la dëgg dëgg sag jaam. Jaamu Yàlla ak malaayka yooyu day sore na lool lool ak jaamu Yàlla ñii ci kaw suuf. Bi mu ko waxee loolu, Zul Xarnayni daal di jooy jooy yu tar, daal ni ko: man day bëggoon na maa gudd fan lool ndax ma mën a jaamu sama borom dëgg dëgg ak jaamu. Rafaayil ni ko: ndax dangaa bëgg a gudd fan yow Sul Xarnayni? Mu ni ko: waaw, bëgg na maa gudd fan de. Rafaayil ni ko: Yàlla de am na benn bët ci kaw suuf bu ñu tuddee bëtub dund, aynul xayaati lañ koy tuddee. Te bët boobu yi de Yàlla dogal na ku ci naan benn gox képp doo deeti ba faw, doo dee, wala boog bu fekkee yaa dem ba bëgg a dee dal doo dee, ndare bu yaa dem ba bëggal ko sa bopp. Boo ko bëggalee sa bopp, ñaan ko Yàlla nag, boobaa mu door laa mën a rey, waaye bu loolu moom boo ci naanee da ngay dund abadan. Sul Xarnayni ni ko: ndax yéen malaayka yi xam ngeen bët boobu fan la nekk ci kaw suuf? Malaaka mi dee ni ko: déedéet, daanañu waxtaane daal ci kaw asamaan ni Yàlla am na ak lëndëm gu nekk ci kaw suuf goo xam ne doomu aadama mosu faa dugg, jinne it mosu faa dugg. Bët ndox moomu ñuy wax aynul xayaat nag ci biir lëndëm googu la nekk. Zul Xarnayni daal di dajale borom xam-xam yi nekkoon ci kaw suuf ñëpp, mboolem ñi mu yëlef ci nguur gi, mu dajale leen, ña ci ay borom xam-xam ak ñi ci jàng téere yu jëkk yaag ñi ci amoon jeexeeti nub yonent yi fi jaaroon ak yëpp, mu laaj leen, dajale leen ni leen: dama bëgg ngeen xibaar ma ndax kenn ci yéen jàng ngeen li ngeen jàng ci téere yi ak li ngeen mokkal ci ay ahadis ak li ngeen laaj toog ki mag di leen laaj ci borom xam-xam yi, ndax mas ngeen cee dégg benn bët bu nekk ci kaw suuf boo xam ne ku ca naan dootoo dee ba mukk? Borom xam-xam yu yëpp ni ko: déedéet, loolu de ñun mësuñu ko dégg. Benn borom xam-xam ci ñoom ni ko: ah kay, man de jàng naa ci ndénkaani Aadama, ma fekk ca mu wax ca biir ndénkaan yooyu ni Yàlla bind na ci kaw suuf ak lëndëm goo xam ne nit mosu faa dugg, jinne mosu faa dugg, def na fa bëtub sax ci kaw suuf, def na fa bëtub ndox boo xamante ne ku ca naan da nga fi sax ba faaw. Nee na Zul Xarnayni ni ko: ci ban ci wasiye yi nga fekk loolu yi? Mu ni ko wax na ni wasi, mu ni ko fan la wax la wasiye ba wax ni fa la nekk ci kaw suuf? Mu ni ko wax na ni mi ngi nekk ci sowukaayu jant bi. Bi mu ko waxee loolu yi, Zul Xarnayni dajale borom xam-xam yépp, dajale mboolem encadrement yi gouvernement bi ak niti nguur gi ñëpp, wax leen ni leen li ma soxla mooy ñu dem fa jant bay soo, ci sowu jant bi laa bëgg ñu dem fa. Mu dajale mbooloo mépp ànd ak ñoom ñu dox 12 at dox nañ ko ba jot Catul lëndëm googee. Bañ demee ba àgg ci lëndëm ga, gis ni lëndëm gi lëndëmuk saxar la, dafa mel ni lëndëmuk saxar nga xam day weex nii, waaye boo ci duggee kenn du gis sama niruwut lëndëmuk guddi. Foofee nag mu dajale fa mbooleem soldaar yëpp àndaloon, dajale borom xam-xam yëpp, ni leen nag damaa bëgg a dugg ci biir lëndëm gii. Borom xam-xam yi ni ko: yow buur bu tedd bi, mbooleem buur yi fi jaaroon jiitu la de ak yonante yi fi jaaroon, kenn ci ku mas a dugg ci biir suuf si nga bëgg a dugg amul. Kon nag bu ci dugg, nun de ragal nañ lool ni boo ci duggee de mën nga cee dajeek mbir moo xamante ne du la neex, te loolu yi mën naa andi ak yàqu ci kaw suuf ak ñi ci kaw suuf. Sul Xarnayni ni leen dugg gi lu mënta ñàkk la, fokk rek danaa dugg ci biir lëndëm gi gëstu fi dama fiy gëstu. Ñoom boroom xam-xam yooyu ñu wax buur bi ni ko: li nu jaaxal de mooy mën nañoo ànd ak yow ci lépp loo bëgg, waaye nag buñ duggee ak yow ci biir lëndëm gii, Yàlla dogal leen doon bëgg amuñ ko, mbaa merum Yàlla duna ci fekk. Zul Xarnayni ni leen dafa am lu may sàkku te mënumaa ñàkk dugg ci biir lëndëm gi, te li may ñaan it mooy merum Yàlla bañ ñu cee fekk. Mënta ñàkk rek danaa dugg lëndëm. Boroom xam-xam yi ne ko bismillah, loolu nu digal danañ ko def. Zul Xarnayni ni leen ana daaba yi yan ñoo ci dàq gis ci guddi? Ñu ne ko fas. Fas moom ci daaba yi dàq dox guddi ci lañ bokk, ci la bokk. Mun leen yan fas ñu dàq dox, ñu dàq gis guddi? Ñu ne ko fas yu jigéen yi. Mun leen fas yu jigéen yi ana yu ci dàq gis guddi? Ñu ne ko mooy fas yu jigéen yi toll ci ak njànq, maanaam nga xamante ni tëbooguñ. Sul Xarnayni yónnee ñu dajaleel ko 6000 ci ay fas yu jigéen yoo xamante ne ay jànq fas lañ. Mu daal di tànn ñi ci dàq muñ ci waa nguur gi, ñi soldaar yi ak borom xam mu dàq ci ñi ci ëpp xel, mu tànn ci ñi ci dàq muñ ëpp ci xel, mu tànn ci 1000 gaay. 1000 nit ñooñu, 6000 nit mu tànn leen ci 6000 nit yooyu, kenn ku ci ne mu jox la aw fas. Daal di fas benn drapeau jox ko Xudar. Xudar yor drapeau bi, daal di nekk ci njiitul quartier gi, maanaam jiitu, bokk ci ñi jiitu. Ñu fas yéenee dugg nag lëndëm, ñu ngi jiite 2000, ñu ci des topp seen ginnaaw. Xudar ànd ak 2000, Sul Xarnayni ànd ak ñeneen 4000, muy 6000 nit, ñu dugg lëndëm gi nag léegi. Sul Xarnayni wax ña desoon ca soldaar ya ni leen fii bu leen fi jóg, na ngeen fi taxaw, na ngeen fi taxaw lu mat 12 at. 12 at bu ngeen ko fi taxawee nag, bu Yàlla dogalee ñu dellu si, falillaahi alhamdu. Bu ñu dellu si wut, na ngeen dellu fa ngeen jóge woon te xam ne dañoo dem. Xudar daal di wax Zul Xarnayni ni ko yow buur bi, ñun de ñu ngi nii di dugg lëndëm gi te xamuñ nun fi yàgge ak nun fi doxe, te kenn du ci gis sa morom ci biir lëndëm gi. Ana nu nuy def ci lëndëm gi bu Yàlla dogalee ak réeroo am suñu diggante, ñu réeroo ba kenn xamut fu sa morom jaar? Zul Xarnayni jox ko benn perleer bu xonq ni ko saa boo demee yow àndal ak sa 2000 ngeen dox jëm benn boor, ma ànd ak 4000 ñu dox jëm benn boor. Saa bu ngeen demee ban réeroo ba xamatu leen ci ñun dara, boo tuxuraa rek nun mbooloo mii danañ ànd jëm si ci fànn googu, jëm si cër bi ngeen féete, bu ko defee danañ mën a gise. Loolu laa ci gis mooy solution. Xudar dox ci kanamu Zul Xarnayni ànd ak 2000 nit. Xudar bi muy dox ci biir lëndëm gi, mu mel ni dañ ko wax yu def tàbbal ci xelam ni ko xur sàngam di boo jëmee boor sàngam di foofee la aynul xayaat bi ngeen di seet nekk. Xudar dem ba ca pindu xurwa, mu am fa ab diir, dox dugg ci biir, xool gis bët ba muy aynul xayaat bi ñu doon seet. Gis na ne ndox mu weex tàll la, moo gën a weex am soow, moo gën a neex lem. Xudar naan ca, sangu ca, jàpp ca, dal di solaat ay yéreem. Ba mu solaatee ay yéreem dal di dellu ci ay àndaalem, dal di war wax ñam àndaloon ni leen dox leen bismillah, ndax Zul Xarnayni jaar na fi ba jàll.
Te dafa mooy xur wi, kon nan topp nii, nañ romb nii jàll, ndax jàpp naa ne jiitu ji nanu, nan ko dabi. Daal di jaar ci biir lëndëm gi lu mat 40 fan, génn ci ak leer boo xam ne dafa mel ni leerug, melut ni leerug jant, melut ni leerug weer. Suuf sa it suuf si xonq ci la doon ban boo xamante ne day remb rembi, nga xam ne boo ci dëgg muy xëj xëj. Bi nekkee ci biir suuf soos yi, gis fa benn njënde, benn étage bu mag boo xam ne mi ngi guddee farsax ci farsax, farsax yaatoo farsax, am ab bunt. Bañ demee ñu fekk fa Sul Xarnayni. Sul Xarnayni taxawloo mbooloo mépp, dugg moom képp. Ba mu duggee moom képp ci biir taax moomee, gis fa genn weñ goo xam ni mi ngi jàpp ci catul miir bi, jàpp ci catul miir bële. Mu gis ko ci peggu taax moom yi. Gis fa it ginnaaw bi mu gis fa mel ni picc moo xamante ni picc mu ñuul la, mu mel ni baaxañ moo xamante ni dañ ko nos ci weñ gi, mu nekk ñu aj ko ci diggante asamaan ak suuf moom picc mi. Ba noppi nag nos bi moom weñ gee ko nos, weñ googu yi Sul Xarnayni gisoon. Bi picc mi déggee yëngatu tànk yi Sul Xarnayni, wax ne ana kooku? Mu ne ko mën a Sul Xarnayni. Picc mi ne ko yow Sul Xarnayni, ana foo jaar ba mën a agsi fii ci man? Ñi ci sama gannaaw ñëpp noo def ba baarewuñ la? Baat ne ko ginnaaw agsi nga, dama bëgg nga waxtaanal ma. Sul Xarnayni ne ko waaw, laajal loo bëgg. Mu ne ko ndax nit ñaa ngay boole ay ciment ak suuf di tabax rek ci kaw suuf? Mu ne ko waaw. Picc ma daal di fonki ba xaw a yóbbu sulusub fer weñ ga. Ginnaaw bi mu ne ko yow Sul Xarnayni, mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax sere ay neen mi ngi bari ci kaw suuf ba léegi? Mu ne ko waaw. Mu gën a funki ba feesal weñ ga, ba nga xamante ne weñ ga lam jëloon lépp ci miir ba ci distance, picc mi jël na ko léegi ba xaw a fatt diggante ñaari miir yi sax, nga xamante ni xaw naa fees néeg bi léegi. Sul Xarnayni bi mu gisee loolu nag mu tiit tiitaange ju tara tar. Picc mi ne ko bul ragal, continuer waxtaanal ma. Mu ne ko picc Sul Xarnayni ne ko laajal. Mu ne ko ndax nit ñi bàyyi nañoo seere ni laa ilaha illallah? Sul Xarnayni ne ko déedéet. Picc mi dal di tàppuwaat ba toll ca sulusub weñ ganam tolloon. Daal di laaj Sul Xarnayni ne ko ndax nit ñi bàyyi nañoo sangu janaaba? Sul Xarnayni ne ko déedéet. Picc mi daal di giifaat ba dellu ca nam meloon bu njëkk. Daal di wax Sul Xarnayni ne ko nag jaaral ci escalier yi, yéeg ko escalier escalier ba jàll ca kaw étage ba. Sul Xarnayni soobu ko, waaye bi muy soobu escalier yi it mi ngi tiit lool, ndax xamut lu muy dajal ci yoon bi, xamut lu muy gis, waaye daal dana yéeg rek ngir ndigal la, te loolu la gis. Mu dem ba àgg ca digg escalier ya, gis fa lu mel ni ab téeg luñ terrasse maanaam. Mu gis fa lu mel ni ab photo benn waay boo xamante ne waxambaane la ku taxaw, sol yére yu weex weex tàll, yëkkati kanamam jëme ko ci asamaan, fab ñaari loxoom teg ko ci gémmiñam, mel ni ku amul jaaxle. Bi mu déggee coowul Sul Xarnayni, yëngutub Sul Xarnayni, mu ni kooku kan la? Sul Xarnayni ni ko mën a Sul Xarnayni. Mu ni ko Sul Xarnayni, na nga xam ni bis penc lu jege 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 la. Li ma fi tax a taxaw nii mooy di néggandiku sama borom, ndigalul sama borom, ngir mu mën maa digal ma wol buftu bi rek. Moo ma fi tax a taxaw nii, moom lay xaar fi toll, waaye lu jege la. Man mii maay Israfil mi ñu dénk buftu bi. Gannaaw bi mu jël moom borom buftu boobu aw doj ci kanamam la ko jële, ñu ko Sul Xarnayni tëyal doj bi, bu doj bi reggee da nga regg, bu xiifee it nga xiif. Sul Xarnayni jël doj bi daal di wàcc, ñëwaat ba ci ay àndandoom, net li leen njanaaw lam fa gis ak li ko njanaaw la wax ak li nga xamante ne jox na ko ko muy doj woowu, ak maanaam njanaaw la lam ko wax ak lim ko fi mu ko jaarloo ak lam fa gis ak ni mu gisee Sul Xarnayni ak lañ wax xante ak doj wi mu ko jox ak jaaxle gi mu ci am. Daal dajale borom xam-xam yépp nag, ñu leen nag mbirum doj wi laa bëgg ngeen xibaar ma ko, leeral ma ko dëgg-dëgg. Ñu ne ko lu mu la wax bi mu la joxee doj wi moom Israfil? Sul Xarnayni ni leen daf maa wax ni ma bu doj wi reggee nga regg, bu xiifee nga xiif. Borom xam-xam yi fab doj woowu teg ko ci ab balance, fab yeneen doj yu toll ni doj wa teg ko ci ab balance, di teg di teg di teg ba mat 1000 doj. Doj wi di ko malaaka mi joxoon wat doj yooyee. Ñu am ci jaaxle lool ba seen xam-xam jeex ci ñoom ñëpp. Xudar boobu mi ngi taxaw di leen xool ba ci xam-xam yëpp jeexee, ñu ne ko Xudar, yow ana loo xam ci doj wi? Mu ñëw.
Man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ñu teg ci cloche.